Ak Kandji day neex ba tax damay jógewaat foofu demaat beneen étape, tolluwaayu mbër yi si VIP yi ak ñu topp si ñoom, diggante catégorie ñoom Zarko, ñoom Guy gi. Ma gis léegi ñu commencé bëre loo xamante ne daaw néewoon nañ ñoom seeni combat néewoon na, ren ma gis ñu commencé bëre.
Xam nga làmb moo toll noonu. Soo xoolee révélation yi daan génn bokkut ak ni ñuy génnee ren. Ren saison day jeex nga mën a compter 10 boy wala 15 boy yoo xam ne da lay wóor na ñuy jóge nañ A B lañ jëm. Léegi ren bu jeexee di nga compter waat ay quatre ay boy yoo xamante ne bi dinañ jéggi fii ñu ne dem ci VIP yi. Donc parce que cercle bi Balla Gaye la woon, Bombardier, Eumeu Sène, ex Modou Lo, Lac de Guiers, et cetera. Léegi gis nga ku ci mel ni Ama Baldé yéeg na, Boy Niang yéeg na, Sa Thiès, Reug Reug, ku ci pare da ngay yéeg. Am na ñeneen ñu fi nekk ñoo xam ne ci kaw lañ jëm si. Léegi bu déwénee nag ñeneen ñi nga xamante ni mooy classe ak nu mu tuddati waaye classe ak ñoom caatu Yoof gi, classe ak ñoom Bulldozer, classe ñoom ñëpp dañuy yéeg. Ñoom Marre ñi ngi ci yoon bi di ñëw ak keneen ak keneen. Donc mbir mi noonu lay yokkee, noonu lay évoluer, mais na fexe ba luy ñëw rek ñu préparé ba bu excès duñ ñu téye ko. Dañ ne su fekkee da nga soxla mbana, da ngay wut mbana gu mag. Bu ko defee boo sóoree mu xam ne day tuuti nga mën a dolli. Mais boo jëlee mbana, jël mbana kese sóor, gan yi ñëwaat doo am fooy dolli, ngay teg beneen bii day njëkk a pare. Bu ñuy lekkee après dañuy laan. Xam nga laan mooy lekk ba ci biir, maanaam boo taxawee di xaar bu beneen bi ñëwee dootoo mën a lekk. Loolu mooy couper souffle quoi, voilà.
Affaire yi toll foofu.
Affaire yi moo toll foofu, affaire yi moo toll ci préparé wu ci. Buñ la waxee 10 nga préparé 20 taxaw xaar. Foofu la àdduna toll. Ndax tey buñ demee bañ na ci mën nañoo toog fii man ak yow léegi ne tak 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 mbay tool doo Italie, ma ne ko xoolal maa ngi sa waay ñu ngi nii de. Te bu njëkk boo daan tàgge jiw fas ngay war dem yóbbu. Nit daana gaañu ba toog 2 jours te nit ñi duñ ko yëg parce que amuñ ko dem wax leen ko. Léegi ci saase statut yi rek ñëpp yëg ko. Léegi nag loolu da ngay xam ne mbir mi mooy toll. Bu mbir nag demee ba toll foofu dañ ciy gën a def ay jéego te luñ ci def xeeb ko te xam ne mën nañoo def lu ko gën a baax. Bien vrai que ñi ngi doxal na, ndax dégg nga ñu ne bon amoon na fi, ñëw nañ, jóge nañ foofu, mais jamono bu nekk ak la cay am. Mais bu egsee yow da ngay fexe nekk au dessus de l'événement wala au dessus de mbir mi nga nekk, bañ a fexe ba mbir mi nekk sa kaw. Bu nekkee sa kaw rek doo ko mën a yëkkati.
Barki borom Tuubaa, dëgg dro. Mais Kandji, Bombardier laa bëgg nga ñëwal ma si ak Tapha Tine, ndax tey ñu bëri xamuñu Kandji muy toog moo gën a nekk amateur sax, ñun ñu taxaw di ko laaj. Tey Bombardier, Tapha Tine, ba mu ko doon
Combat la boo xamante ne bii. Non, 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 du benn. Boo xoolee Tapha Tine da nga koy xoolaat xam ne ñi ko yor di ko liggéeyloo, liggéeyloo nañ ko. Bombardier nag dégg na daal yi ba pare, amatul lenn lu muy prouver ci làmb. Donte nag du nangu Tapha Tine daan ko, mais amatul lenn lu muy prouver. Mais combat bi combat la boo xamante ne bii ci Tapha Tine la victoire bi gënee 100 000 yoon, ndax Tapha Tine dafa am lu koy xaar. Su Yàlla dogalee mu ñëw réussir ci Bombardier, làmbam day ubbeeku, làmbam day gën a baax. Su ko Bombardier daanee, làmbam lu baree baree bare da ci yàqu. Te moom xam na enjeu bi. Bombardier nag day mbër moo xamante ne bii dama soxla muy faral di wax lu bari ci làmb. Waaw, ndax communication am, waxuma làmb de, Sénégal dañ koo soxla. Ndax su waxee boo dee nit boo ko dégloo rek gis ca njariñ, te loola mu yore da koy bëriwaale ba ñim ci àndal da leen koy def loo. Bombardier ñëw na làmb nga gis ay ñi muy àndal di xeex ak a xuloo, mas nga ko gis. Ñëpp dañuy àndandoo doon benn ligne. Bato day am commandant de bord, ñu ne kii mooy wax, su waxee def leen, topp leen ci. Te loolu daf koy fexe moom di ko def ci ñi muy àndal. Moo lay wax ne la bopp bi am na lu ci nekk. Bëri na combat yoo xam ne sérénité ak dal ak entraînement bu wér moo koy indi ci moom. Mus sa ñàkk état te mentalement il est très fort. Moo tax combat bu metti lay doon ci Tapha Tine, mais nag su ko daanee lu bëreem ci lam mën na ko génn, waaw.
Reug Reug, Sa Thiès.
Ah, un combat boo xamante ni pronostic interdit.
Reug Reug, Sa Thiès.
Ndax ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk fi nga toll ci làmb, sa buntu làmb ñëw nga ba fëgg, dégg waa ji di ubbi, xamoo ndax dina ubbi ba jeexal, xamoo ndax da koy tëjaat. Reug Reug dafa am fort, Sa Thiès dafa am fort. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk bu dee entraînement, combat yu ñu mës a bëre kenn mës a wax acam. Ñu am yar nag ñoom ñaar, ami teggin, am luñ bëgg. Di combat boo xamante ne mystique dina ci jouer, doole dina ci jouer, entraînement dina ci jouer. Mais man dama jàpp ne ku gën a serein, ëpp ak dal te événement bañ laa dépassé, yaa moom làmb. Waaw, bañ a maanaam victoire bi loo ko bëgg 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 boole ko ak xel. Fam la mën a yóbbu baax na, waaye la la fay yóbbu num la fa yóbboo, muy ànd ak dal, serein. Loo mën a indi ci mbooloo nga bàyyi leen ñu yëngal ci kaw, yow nga jéem a gérer suuf gi.
Ku ci gën a nekk ci làmb ji jour ba bu arbitre sifflé, parce que léeg-léeg nga gis mbër mu arbitre sifflé da lay wóor ni ki néew ci làmb ji balaa xalaat fekk daan nañ, mais ku ci gën a nekk ci làmb ji yaa moom làmb ji ci ñoom ñaar.
Maa dégg.
Ah mais loolooy dëgg sax, ñoom ñaar loolu. Non, parce que bu fa defee, bu ko defee, am na ceer daf ne erreur yi Sa Thiès di def pour am ndam. Su fekkee su ko defee, ndax war na ko def digganteem ak Reug Reug. Am na ci erreur yoo xamante ne su ko defee ci Reug Reug, am na ci foofu bu ko fa Reug Reug eggee, balaa xalaat mu daan ko ba ñibbi, parce que adversaire yooyu ak Reug Reug du benn. Ndax mbër moo xamante ne bii fu mu jaar takkal nañ ko médaille ci wàllum bëre, kooku sooy bëreeg moom doo ko may dara, ndax loo ko may mu jël yóbbu. Sa Thiès nag, man je sais que ne il est conscient ci loolu te dina ko indaale ci làmb ji.
Dama gis Reug Reug combat am, soo ko ndengee, soo jàppee ngemb dootul bëre. Dama gis benn erreur boobu si moom. Est-ce que Sa Thiès boobu mën na bëre profité si loolu noonu?
Waaw, loolu nag staffu Sa Thiès, parce que damay wax ne travail d'atelier, kenn ku ci nekk da nga koy def. Gis nga ñun chantier yi ñu yore, soo ñu joxee contrat wala nga ñëw wan ñu chantier bi, dañuy defar plan. Plan bi dañuy woo maçon bi mu ñëw, ñu étudier ko. Lii la, lii la, fii lii, fii lii, fii lii, maytul lii, bul def lii, terrain bi lii la war a laaj, lee la war a laaj. Mbër noonu lay def. Mbër dafa am contact, am salle de musculation, am préparation mystique, mais nag dafa am foo xamante ne bi entraîneur technique yi ñoo la war a wër, teg cassette nga toog di jàkkaarloo. Bu ne bëreet ñu téye ne la gis nga ni mu demee, gis nga ni mu def, bu defee nii defal nii, bu defee nii defal ne. Bu ko defee loolooy waral ngay appliquer, bu ñëwee jour làmb ja day yomb. Léegi nag erreur u Reug Reug, Sa Thiès moo koy xool, erreur u Sa Thiès, Reug Reug moo koy xool. Waaye li ma la ci mën a xamal daal, ku ci def erreur balaa ngaa xalaat ñu daan la ba ñibbi.
Thierno, foofu noonu, foofu am na fa woon.
Non, 50-50 la, parce que soo leen xoolee ci côté làmb, Sa Thiès ñi ko fi daan bëriwul, te ku ko ci daan ci làmb nga ko daanee. Reug Reug bu dee daanu na, ñi ko fi daan bëriwul, te ku ko ci daanee ci làmb nga ko daanee. Donc ñoom ñaar fi ñu toll ci làmb, favori interdit, ndax aayu ñu ñoom ñaar ci bagaar, te ñoom ñaar ay bërikat lañ te dañuy entraîner. Donc bagaar ba nga mënoon a éliminer dugal foofu favori, favori amu fi. Man boog sama gis-gis, Reug Reug Sa Thiès, pronostic interdit. Jëlal 50 jox ma 50, ñu bàyyi suñu bopp ak Yàlla te xam ne ku ne mën naa daan.
Bu ne recours ku nekk jàpp sa ngem morom, kan mooy si avantage?
Bu boobaa doole mën naa éliminer technique, bu boobaa technique mën naa nax doole, ndax ñoom ñaar si ni ma leen mujj a gisee, seen différence de poids su dee am na bëriwul. Reug Reug nag bu dee lutte pure, moom la nit ñi jàpp ne, waxuma moo dàq de, dama ne moom la nit ñi jàpp ne moo dàq bëre Sa Thiès ci lutte pure, mais man gisuma loolu. Man li ma gis mooy ñoom ñaar ñëpp ay bërikat lañ, parce que Sa Thiès gis nga fi ko Zarko àgg. Avant Zarko di bàyyi loxo bay jàpp tànk ba, def na rotation ba jàkkaarloo waat ak moom. Kon kooku bërikat la. Ñoom ñaar nag kenn ku ci nekk mbër mën naa ñëw ci fi mu gën a mën a ñu daan ko fi. Est-ce que xam nga ne Lang Sané moo dàqoon a kor ci làmb ji, te bi muy bëreeg Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye dafa njëkkanteeg moom kor bi. Des fois nga ñëw ci sa manin ñu daan la ci manin nag da ciy fort, ndax jubu bi nga la xamee boo ko watee kenn dootu la xamee. Waaye nag ci ñoom ñaar, pronostic interdit, ku gën a ne ci làmb ji yaa moom combat.
Moo tax fa laay jaaree bala maa tàggatoo Thier, ndax dama ko fekk tey mu toog fii si ay bâtiment am laa ko fekk, chantier am laa ko fekk tey. Dëgg la amul temps, mais tey dama am loo xamante dama bëgg ñu ñuy seetaan ñu xam loo bëgg. Léegi comme ko tojal nga ma mbëri ba pare, tojal ba la mooy TDR?
TDR ça veut dire ETDR la. Làmb moom dañuy lekk ëbbi. Établissement Touba Darou Rahman, lii la ñuy yëngu: tabax ay bâtiment, tabax ay kër, tabax ay hôpital, et cetera et cetera. Dañuy def ay prestation de service, te dañu yor ay magasins yoo xamante ne bii lépp lu jëm ci wàllum bâtiment, muy électricité, plomberie, peinture ak carrelage, dañ koy jaay. Donc ñun mun nañ construction neuf, mun nañ réhabiliter. Su kër gi amee problème, boo ñëwee woo ñu, mun nañ ko defaraat ba mu normal. Te lépp lu ca jëm ci wàllum menuiserie aluminium, bois, loolu lépp am na TDR, te am ay ouvrier yoo xamante ni macha Allah. Chez TDR daal y a de l'art et du savoir faire.
Dama mel dama gis da ngeen yëngu tamit si wàllu tali.
Dañuy def te loolu mooy terrassement. Dañuy def terrassement, di def lépp loo xamante ne bi daal boo gisee ñu ne BTP et génie civil, lépp lu jëm ci bâtiment ak travaux yi yëpp ETDR da koy def. ETDR nag xëy na kànji la ñuy seen, mais moo ci gën a tuuti. Am na boroomi xam-xam yoo xam ne ñoo làq ci ginnaaw, parce que dafa am loolu su amee, c'est un travail de toute une équipe, mais du benn nit kese.
Moo tax tey dégg naa dëgg, moo tax ma bëgg ñuy seetaan léegi ku bëgg am sànce, bëgg a jëflante Kandji, nan lay def?
Waaw, ñun suñu adresse ñi ngi nekk VDN, derrière immeuble Expresso bi, wala soo wootee ci 575 50 25. Information 575 50 25. Loolu information yi nga ci bëgg dinañ la ko jox. Ba pare tamit li nga xamante ne bi moom nga bëgg di nga ko dinañ ko assurer incha Allah, parce que suñ borom ñi ngi ñuy dimbale. Ouvrage yi ñuy defagun, Yàllaa ngi ciy dimbale. Xam nga ñee ñi ngi ci seeni borom ñi ngi ciy kontaan, ñi ngi ciy jéem suñ kéemtalaay kàttan daal.
Nit ko boo bëggee, nit ku la soxla pour bëgg benn information si wàllu bâtiment tamit, mun na jaar si numéro boobu tamit.
Waaw, bu wootee ci numéro boobu, lépp lu mu ci bëgg a xam rek, incha Allah rabbi dina ko xam bu neexee Yàlla, incha Allah.
Dañoo foofu su wéy béy na Kandji dafa namp bâtiment, moo tax bâtiment bu mu téye moom dégg naa am na problème. Dégg naa Pikine fii moom kër fi taxaw yi taxaw yëpp, ndax Pikine lañ la fekk nga toog tey. Man maa loxo tey kenn mënu la gis. Xam nga maay borom Pikine, damaa sopp.
Waaw, non, yaay am Pikine.
Moo tax ma fekk la tey si bâtiment bii nga xam ni.
Waaw, bâtiment nag moom suñ borom dafa def affaire entrepreneur dañ ci juddu. Ndax man soo xoolee 99 laa bàyyi jàng. Bi may bàyyi jàng, sama papa ndeysaan booba même bi ma bàyyee, maître yeeg maîtresse yi dañu def délégation ñëw ci moom ne ko il fait partie des élèves les plus brillants, donc warul bàyyee. Mu ne leen dama ci soxla woon rek mu mën a bind facture. Bu mënee bind facture rek na ñëw toog ci magasin bi. Donc buy dem chantier da lay yóbbaale, buy dugg ci administration bi da lay yóbbaale. Am na ci ñoo xam ne suñ ma xoolee dégg li may wax dinañ xam, parce que ay témoins lañ te ñu ngi dund. Nampatal ñu nag ci liggéey rek moo mën a jariñ. Ba ma demee ba xool ba xam ne sama digganteeg torox liggéey doo nga ci dox, ci laa takku ba dëgër di jéem a jug di liggéey. Ñu nàmpatal ñu nag ci liggéey, wax dëgg, am fulla, am fayda. Biñ demee ba gisatuñ ko it, ñu jéem ci suñ kéem kàttan te xam ne xala dëgg balaa ay day wane ginnaaw, ndax ñoom ña nga fañ nekk mais ñi ngi veillé si ñun. Donc ñu ciy bàyyi xel ci kenn ku ci nekk nga am mbañam rus di dugg sa ruqam mën a kan di xam ne man kat li may def, ndax bu fi sama papa ne woon wala sama yaay dinaa ko def. Nit du rus kenn, da ngay xam koy ragal wala nga di ko bàyyi xel, parce que nit boo ko rusee bu fi nekkee doo ko def, bu demee nga def ko. Donc bâtiment moom Yàlla dafa def dañu ci nàmpatal, ñu yàgg ci torop, juddu ci, màgg ci ba nii ñu toll. Donc bokk na ci ki nga xamante ne bi dañ koo maîtriser, macha Allah. Waaw, pratique bi lañ mënut muy tabax ak kuule, mais boo tegee plan moom luñ la ci wax, indil ingénieur ba gën a mag ci Sénégal du ko dindi.
Amoon lu muy tàggatoo la leen ñi koy seetaan.
Waaw, sant Yàlla rek di wax ne bu fekkee am na lenn loo xamante ne bii lu dëng la, loolu suñu matadi la rek. Liñ ci bëggoon rek mooy wax loo xamante ne bu egsee ci ñi nga xam ne ñoo téye làmb mu jariñ leen, ndax ñun dañoo bëgg làmb, doon ay pur produit làmb. Donc sant nañ la, sant Thier, ah, sant nag suñu ouvrier UCG yëpp, jiite ko ci Omar Fall mi nga xam ne mooy chef maçon bi, ak Jaxate muy surveillant des travaux yi, ñoom ñëpp di leen sant, di leen gërëm, di wax ne vraiment kenn amul seen fay, parce que lii ñu wax tey nit mën na ko dégg nga am ci 100 chantier. Kon opportunité boobu ki la koy may bu egsee ci yow war nga ko tatagal, xam nga, jox ko cër, jox ko wàccuwaayam. Te hormis ça, man ak yéen dañoo am ay relation yu particulier. Donc Yàlla nañu Yàlla defal jàmm te suñu làmb ji suñu borom teg ci loxo, ñu gën a wàcce xol yi te jiital xel yi, ndax Yàlla sax ci Alxuraan bi mu demee bay wax li ko ñor, borom xel yi lay waxal. Donc Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, te Yàlla musal ñu ci lépp luy yàq ba liñ bëgg ci làmb ñu am ko, incha Allah.
Lu mu wax rek bon fa laay waxee te borom xel yi laay waxal, ndax nit tamit mënoo ko seet si tamit waxtaan ak moom ba pare si wàllu làmb te doo ko waxtaan ak moom si lu muy yëngu, ndax àdduna doxeewul noonu. Doomu aadama ku la may cëram may ko cër si cër tamit. Lii la am pour may ko ko moom tamit mën a may na ma temps bàyyi léppam ngir man. Kon tamit dama naa bàyyi temps wax sénégalais yi ñuy seetaan kii si lii lay yëngu, na ni kuy jël ñaxam di ko tuur si làmb yoon la. Kuy dund làmb nga seet si ko, laaj ko si li muy yëngu, ndax ku làmb mënut a am tàkkusaan bu ne te doo gis TDR mënut a ñaax si làmb. Kon kooku noonu fa nga jël ko wane ko sénégalais yi, di ko wax maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu waa sa sànce bi ñëpp ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Thier sama cameraman, di leen ziar bu baax, di leen jégal waa Thier kenn moom jinne cameraman, ziar naa la bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di wax ci tamit wàllu bâtiment tamit kañ mën ñëpp, maa ngi leen jaajëfal yéen ñëpp tamit.